Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen ñuy wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu sëriñ bi di xalifatu saaxibul fayda, Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, xaadimul umma, mi nga xam ne moom lañ doon xaar pour mu ñëw teew fii. Alhamdulillah, agsi na ci jàmm. Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko wax na ko bismillah. Ñu bëgg rek dugg ci programme bi comme niñ koy defee daa iman. Ni ñuy tàmbalee suñ programme daa iman ci pay bi mooy dañ koy tijjee Alquranul Karim. Ki nga xam ne moo ñuy ubbil jotaay bi di suñ doom Cheikh Hamid, di doom ci xalifa bi, moom mooy ki nga xam ne moo ñuy jàngal Alquran. Fal yatafaddal mashkuran, bismillah.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Macha Allah, mu ngi noonu Ahmedou nekk doom ci xalifa bi moo doon jàng alquran noonu, Cheikh Hamidou Niass.
Macha Allah, jazakallahu xayran Seydil Hamid. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla dimbale la ci barke Baay. Kon dañuy dugg ci programme bi rek mubasharatan. Dañuy jox ki nga xam ne mooy présenté délégation bi nga xam ne moo ànd ak ministre bi, muy Alxaaji Diouf. Alxaaji Diouf, ana nga? Bismillah. Ñëwel ni.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen di wax bismillah ci kër gu tëdd bi di Taïba Niassène, ci gàmmu Taïba Niassène. Maa ngi présenté délégation bi ànd ak monsieur le ministre. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di la tatagal, di la remercier bu baax a baax a baax, di la ñaanal wér ak wérle ak gudd fan bu bëree bëri. Délégation bi nii la tëddee: monsieur le ministre Omar Gueye, ministre des Collectivités territoriales, du Développement, de l'Aménagement du territoire et porte-parole du gouvernement, moo jiite délégation bi. Mu ngi ànd ak délégation régionale bi, gouverneur moo ko jiite, Alioune Badara Mbengue, ànd ak préfet Nioro di Babacar Ndiaye, ànd ak sous-préfet Paoskoto di Madjiguène Diagne, ànd ak gendarmerie Kaolack ak gendarmerie Nioro yëpp. Mënuma leen lim vraiment parce que ñëpp ñëpp ñëw nañ. Waaw, d'accord. Mu ngi wan ànd ak Lamine Sam bu LONASE, ànd ak délégué régional bu Sénélec, monsieur Ndiaye, ànd ak service d'hygiène régional di El Hadj Niass. Mu ngi ànd ak aussi Mamadou Camara di chef de service régional du commerce. Ñu ngi ànd ak aussi Modou Fall bu CNCA, sécurité alimentaire. Mu ngi ànd ak Serigne Mor Thioune, communicateur traditionnel bu région Kaolack. Délégation départementale, mu limoon naa monsieur le préfet Babacar Ndiaye moo ko jiite, ànd ak sous-préfet, mais ànd ak Jim Momar Ba, mooy le nouveau maire de Nioro, ànd ak honorable Bara Ndiaye, ànd ak Clédor Diop, lieutenant Clédor Diop, ànd ak adjudant chef Abdoulaye Dieng, ànd ak Omar Ousmane Diaw, ànd ak Abdoulaye Ba, ànd ak Ousmane Oustaz Babacar Ba ak El Hadj Diouf, ñëpp conseiller préféré.
Délégation bu région bi ak monsieur le ministre nii la tëddee.
Jërëjëf sëriñ El Hadji Diouf. Sëriñ bi, jërëjëf sëriñ El Hadji Diouf. Sëriñ Maay, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér. Sa xarit, sa doom, sa rak, sa wëlëre, muy président de la République, président Macky Sall, moo yabal ministre Omar Gueye mii toog, di kenn ci yow, di sa taalibe ba dara du dara, waaye di sa doom ba mu doonagul dara, ànd ak gouverneur de la région, ñu xam alaaxa bi leen boole, muy Aline Badara Mbeng, ak mbooleem chef service régionaux yëpp ñoo ngi ci délégation bi, ñëw wuy si la ci sa bisub waajur wu baax wi nga xam ne yóbbu na raaya Sénégal fu nekk, di Mawlaana Cheikh al Islam. Yàlla na ñu ko Yàlla fayal. Loolu la ñu
Meeru Kaolack binduñ ko fii, loolu tax.
Loolu la ñu gouverneur jox ndigal ci ndigalu ministre de l'Intérieur, mu wàcc Omar Gueye mii toog, mu jàll ci président de la République Macky Sall. Ñu fekk fi tamit doomi réew mi, di doomi région bi, di maire Kaolack, di monsieur Serigne Mboup, di kenn tamit ci président de la République Macky Sall, waaye di kenn ci yow. Waaye sa doomu bopp nga xam ne kuy dugg ci dëkk da ngay jaar ca buntu ba, muy préfet bu baax bii di préfet Nioro bi, nga xam ne comité d'organisation bi ñoo ngi yónnee cant ak ngërëm mu jëm ci moom, jaar ci sous-préfet, ñëw ci gouverneur ci seen taxawaay bu rafet. Loolu tamit dinañ la ko seedeel, sëriñ bi, di la wax ne président moo yebal sa doom, yebal sa taalibe, yebal sa xarit, mu ànd ak say doom ak say sët ngir ñu ñëw màggal seen bisub maam, muy bisub Mawlana Cheikh al Islam Baye Niass. Kàddu googu lañ waxoon nañ ko ci yokk rek. Sëñ mun Amina, ñoo ngi lay ziar bu baax Niass, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér.
Jërëjëf. Kon dañuy continuer programme bi rek parce que bëgguñoo guddal. Xalifa bi mi ngi teew ànd ak mboolem ay rakkam yoo xam ne ñoo koy jàppale ci lépp loo xam ne mu ngi koy yëngatu ci pay bi. Ñu ràññee ci Cheikh Mounhamina mi nga xam ne mooy directeur institut islamique bu Mawlana Cheikh Islam radiallahu anhu, di président Ansaruddin national, mu ànd ak rakkam Cheikh Abdourahman Niass mi nga xam ne liggéey Taïba Niassène bi yëpp moo ko rakkam Cheikh Mounhamina, ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo ak ñi leen ñu jàppale, ñoom ñëpp ñi ngi teew fii. Kon ñi ngi jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy président Ansaruddin di Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass, mu tatagal ay ganam, gërëm leen. Fal yatafaddal mashkuran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin sayidil awalina wal axirin, wa ala alihi wa sahabatihi wa ala taabiin wa taabiihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bi yoon duma wax mbokk yi, damay wax ne sayidi wa sanadi wa habibi wa habibi walidihi xaadimil umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey bési sant Yàlla bu mag a mag la ci ñun, ndax yow Cheikh Mouhamadoul Mahi yaa ñu waxoon benn bés nañu bàyyi toog na ba mu yàgg mu joxoñ la ne la doom na nga góorgóorlu jàng, parce que sama doom yi ci ñi ma ci gën a yaakaar ci nga bokk.
Man ba nga ma ko njëkkee nettali rek, suma xaatir dafa deboon ci ne Baay daf laa tànn pour bés nga jiiteel ko mbooloom mi, liggéeyal ko liggéey bu mucc ayib. Waaye damaa gëm ne nit ki kiy jiite fañ koy tànnee, fa la ñuy tànnee ñi nga xam ne ñoo koy dimbale. Kon yow Baay moo la tànn pour nga jiiteel ko mbooloo mi, waaye ñu nit ñi ngi sant Yàlla bi agsee ci sa jamono di la liggéeyal, xamee nañ ci ne ñu nit Baay tànn nañu pour ñu nekk ci sa wet, utee ci yow ngërëmal Baay. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ngërëmal Baay. Ñun nag dañoo xam ne suñu wax moo gën a war a gën a néew suñ jëf, moo tax wax ji du bëri. Dañ lay wax rek ne sëriñ bi santoon nga ñu ñu ñëw di liggéey fii ci Taïba Niassène pour gàmmu gi. Dañ lay tuddal rek ay nit ñu néew wala ay mbooloo yoo xam ne wax dëgg Yàlla lii nga gis mu commencé ci tànt bi ak nii ñu ko defaree ba mu rafet ak lépp loo xam ne ñëw na fi ci gàmmu gi ci ndimbal, ñoom ñoo ci dugal seen loxo, uutu la ci ngir sàkku ci yow barke, ngir sàkku ci yow ngërmaaneel Baay. Dama ciy tudd ñu gàtt rek. Sëriñ Mbuub mii nekk sama wet, xam nga ko, dugal na ci gàmmu gi ren ci loxoom loo xam ne mosu ko def. Kon bu fekkee ne ba mu doon amagut daana def, bi mu amee yokku déjà te toogagut, loolu wane na ne dëgg-dëgg moom pas-pas ba mu nekkoon ci la nekk. Waaye sëriñ bi ñu ngi gërëm service su état bi yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, ci taxawaayu préfet bu Nioro. Dëgg-dëgg préfet mention spéciale. Ñi ñëwoon di réunion ak moom, bokk ak moom liggéey bi, seetlu nañ ci moom d'abord jikko ju rafet, sekku nañ ci moom xol bu yaatu ak itte ak uuf leen ba nga xam ne liggéey bi def nañ ko ni mu waree. Ñëpp mënuñoo nekk fii di tudd ñëpp, waaye danaa gërëm yi tamit mbooleem commission yi nga xam ne ñoo nekk ci Ansaaru Diin. Du ma tudd kenn. Liggéey bi tamit depuis 15 fan laajuñ lekk, laajuñ dara, ñi ngi fi nelawuñ ba am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi naan ma est-ce que sax fii ba 3 heures du matin danañ mën a continuer di taxawam déet, ndax coono bi nga xam ne daj nañ ko, te lépp sàkku sa ngërëm, parce que xam nañ ne fi mu ne sa ngërëm mooy ngërëmal Baay. Sa xarit Habib Thiam, sa doom yi tamit wax na liggéey na ci gàmmu gi liggéey bu rëy boo xam ne moom i tamit dañu ko ne lu ñu gàtt gàttal mënuñ koo ñàkk a tudd. Waaye sëriñ bi, service état bi yëpp seen liggéey, waaye nag gendarmerie ak ñi nga xam ne ñoo yore sécurité bi ak wàllu ak waa santé, ñoom i tamit mention spéciale. Loolu la ñu amoon ci loo xam ne ñu ngi la koy wax, te loolu yëpp dañ ko def rek ngir yaakaar nga gërëm ñu, te boo ñu gërëmee bàyyi gërëm ñu, suñu bàyyi gërëmee yonent bi gërëm ñu, suñu yonent bi gënee gërëmee suñu àddina ak suñu àllaaxira baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamina Ibrahim Niass, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci kàddu yu rafet yooyu. Kon balaa ñoo continuer programme bi, gàmmu gi dafa am ñu ko sëriñ bi tuddee, muy ñett ñoo xam ne ñu ràññee lañ ci pays bi. Ki ci jiitu di Cheikh Ahmed Tidiane, di doomi maam Alaaji Abdoulaye Niass, di caatam, nga xam ne njabootam yépp ñi ngi nii teew. Ki ko jiite di Cheikh Tidiane, mi ngi noonu di nuyu sëriñ bi, teew nañ ànd ak mboolem njaboot gi. Keneen ki ci topp mooy Alxaaji Karaw mi nga xam ne moo nekkoon imaami Tayba fii, di borom xam-xam bu mag, sëriñ bi boole ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi. Keneen gi ci topp di góor gu màgg googu nga xam ne kenn la woon ci Baay, di doomam, di taalibeem, di xaadimam, muy Alaaji Cheikh Ndaw mi ñëpp xam, mi nga xam ne wax nañu ci taarix ne moom mooy ki nga xam ne moo njëkk a jënd lampe pétrole jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Njabootam ñi ngi fi teew ci njiit ak Alxaaji Ibrahima Ndaw ak Alxaaji Abdoulaye Ndaw ak seeni rakk yu góor ak yu jigéen. Ñu ñëw ànd ak Cheikh Mouhamadou Chafiu Ibrahim Niass, ñoo nekk noonu di dugg. Ñu ngi leen ñu tatagal bu baax, di leen wax leneen bismillah. Kon léegi kàddu gi dañ koy jël rek jox ko monsieur le ministre Cheikh Omar Gueye, mu jotal kàddu yi nga xam ne moom la ko président yónni. Su paree rek dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ bi mu tontu ko.
Su ko defee sëriñ bi yewi leen. Kon monsieur le ministre, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ni musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu, tàmbale ko ci kàddu nuyoo, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ bi, sax wëllëre, sa xarit, sa doom di son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, moo ñu fi yónni tey ci bis bu sell bi ak délégation bi nga xam ni moom lañu lim léegi. Ma ànd ak ñoom te ñu ràññee ci bu baax gouverneur bu région de Kaolack ak préfet département bi, sous-préfet yi ak ñi nga xamante ni ñooy chef de service yi ak ki nga xam ni mooy meeru diiwaan bi di Mouhamad Habib Niass, di meeru Taïba Niassène, ñoom it bokk na ci délégation bi. Di wax ni président Macky Sall lim ñu yónni dafa wax ni bu ñu ñëwee ba ci sa wet, yow Serigne Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass di xalif général de Niassène, président Macky Sall nee na ñu jël nuyoo yu sell yu bàyyi ko ci moom, ñu teg ko ci sa loxo yu sell yi, mu doon nuyoo moom ci boppam ak nuyoo gouvernement am yépp. Bu la nuyoo ba pare, nee na nga jottalil ko tamit nuyoo yi ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh al Islam Maolana Cheikh al Ibrahima Niass, di leen ziyaare, di leen feddali kóllëre gi mu am ak yow ak waa kër gi yépp. Président Macky Sall wax ni bis bi day bis bu màgg la, ndax dañ koy fàttaliku ki nga xam ni mooy Cheikh Maolana Cheikh al Ibrahima Niass Baye, nga xam ni fii la ko suñu boroom wane ci àdduna, muy Taïba Niass. Te boobu ba léegi, depuis 1900 ba léegi, at mu jot ñu màggal ko. Xëy na daaw amul woon, ndax li tax amul woon, sëriñ bi, ci sa décision la bokk, ndax lii tax ba ñu bare ci ñun bu ñuy wax wala ñuy dox takk ay masque, muy feebar bu doy waar ñu koy wax Covid 19, lëmbe àdduna bi, indi fi ay yàqu-yàqu yu bare ci fànn yu bare, moo taxoon. Wante ren jii dey, sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, jàngoro jooju buñ ko seetloo mi ngi wàññeeku, naam demagul, wante mi ngi wàññeeku. Te wàññeeku boobu bokk na ci taxawaay bi président Macky Sall taxaw ak gouvernement ak liñ ci def lépp, wante tamit seeni ñaan, say ñaan, ndax ñi ngi fàttaliku bi ñu fi ñëwee bu yàggul, ñaanoon nañu nga ñaan mbas mi jóge fi. Yal na Yàlla def ñaan yooyu yépp nangu ba buñ fi ñëwati ci kàttanu Yàlla, Mu doon lu ñuy nettali. Président Macky Sall wax ni borom bis bi day liggéeyal na boroomam, liggéeyal na islaam ci biir Sénégal, wante tamit ci bitim Sénégal. Maanaam tey jii day bu ñu waxee ni Maolana Cheikh Al Ibrahima Niass Baye ambassadeuru islam la, du ñuy juum de. Suñu waxee ni bokk na ci ñi yokku rayonnement Sénégal ci bitim réew, duñu juum, ndax ñun ñëpp xam nañ ni ci réew yu bare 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 ci àdduna bi, foo dem fekk fa taalibe Baay. Te gàmmu gi am fii ci fi nga xamante ni mooy Medina Baye, ak délégation yiy jóge bitim réew ci àdduna bi, foo ko natt weesu na ko. Loolu bokk na ci rayonnement ak li mu liggéeyal islam, liggéeyal ko Sénégal. Yàlla dafa def, sëriñ bi, ci kóolute président, ma mas a nekk ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk tourisme ak transport aérien. Ma demoon Afrique du Sud. Oto biñ ma jox, ko ko doon dawal ni ma Sénégal, ma ne ko waaw, mun ma Baye Niass, Afrique du Sud. Ma ne ko ah kilif, yow da ngaa xam kooku? Mu ne ma man taalibeem laa, te kooku sud africain la. Loolu dafay firnde rek liggéey bi nga xam ni liggéey na ko ci wàllu àdduna. Te président Macky Sall nee na mi ngi rafetlu liggéey boobu ak li nga ko représenté tey fii, teewal ko fi, téye xilaafa gi ba nga xamante ni képp kuy bokk ci famille Baye Niass, képp kuy taalibe Baye Niass, mën naa wax sax képp kuy jullit, am na mbégte ci li nga xam ni moom nga taxawee ak ni nga teewee ak ni nga taxawee téye njaboot gi, di jàppale tamit ki nga xamante ni mooy président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, di ko ñaanal. Président wax na ni yëg na ni xam na ko it liggéey bu am solo booy def ci wàllu mbay, muy lu war a mat 600 hectare yoo xam ne da nga ko tuddee toolu baay. Ku fonk mbay nag, fonk nga li nga xam ni moo mën a jëmee Sénégal, suñu réew, kanam. Ndax mbas mii it dafa am lu ñu jàngal. Li ñu jàngal mooy li nga xam ni suñu réew war na ko am ci wàllu souveraineté, muy souveraineté alimentaire, muy souveraineté pharmaceutique ak yeneen souveraineté yoo xam ni président Macky Sall nee na bokk na ci li mu gën a fonk pour liggéey ko. Kon boo jógee lu mel noonu bëgg ko ci liggéey, président nee na liggéey boobu de liggéeyam la, te incha Allah lépp loo xam ni mën na ko dina ko def. Te yaakaar naa sax am na lu mu jot a commencé def ci jàppale ci liggéey boobu. Ñuy ñaan Yàlla loolu nga nësër, sëriñ bi, yal na la Yàlla may kattan ak ñi ngi ko àndal ba mu mën a doon résultat bu baax pour famille bi, pour taalibe yi, wante pour suñu réew muy Sénégal. Président wax na ni mi ngi sàkku ci yow tamit nga ñaanal Sénégal. Xam naa te moom it xam na ko ni ci nga dëkk. Ñaanal Sénégal, ndax Sénégal réewu jàmm la, réewu salaam la. Ñaanal Sénégal ba suñu islam bii nga xam ni dañu ciy naw fu ne, mu continuer di wëy ci Sénégal, doon islam, di islaamu jàmm, di islam salaam, di islaamu naataange, te moom ngay doxal fii ci diwaan bi. Président wax ni fi mu nekk nii tey ma nga bitim réew, ma nga bitim réew. Li ko fa yóbbu mooy Afrique yépp dañoo dajaloo wóolu ko, jox ko seen kàddu, mu jiite Union africaine. Ma nga ca réewu tugal ya di waxtaan ak ñoom, wante li muy waxtaanam yom ak yépp mooy jàmmu Afrique, jàmmu Sénégal ci la bokk, développement Afrique, Développement Sénégal ci la bokk, ak réew yëpp nekk benn, ba jàmm ji ñu am ñun ci suñu réew te yeneen réew yu ñu wër amu ko, Yàlla def ci seen ñaan jàmm jooju dem ci réew yooyu nga xamante ni sorewuñu. Duñ leen lim, mais xam nañu leen bu baax a baax. Jàmm jooju, président nee na mi ngi sàkku nga ñaanal ko ba mission boobu ñu ko jox ci biir Afrique, mu doxal ko ci jàmm ak salaam te mu ci am ci ndam, ndax ndamam mooy ndamu Sénégal. Président wax ni mi ngi lay feddali kóllëreem encore une fois, di la wax ni mi ngi ci sa wet, say xalaat mi ngi koy déglu, te moom day wax dëgg Yàlla léppam guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, mooy luy jëmale suñu réew kanam, lépp nag ñu teg ko ci jàmm, teg ko ci salaam. Loolu la président Macky Sall waxoon bu ñëwee ci bis bu tedd bii, ñu eggale ko. Li ci jub ci moom la, li ci dëng yóbbante la, te xëy na boo koy wax am lu mu koy waxee lu dul luy fekk ni dam ko war a waxee, xëy na am na lu ci ne, wante suñu yéene moo doon jottali yóbbante bi ba dara du ci manqué, dara it du ci yokku. Ñu ngi lay gërëm sëriñ bi, di la sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mu ngi noonu nekkoon ministre Omar Gueye.
Jërëjëf monsieur le ministre ci kàddu yu rafet yooyu. Jërëjëf monsieur le ministre ci kàddu yu rafet yooyu. Président Cheikh Mounhamina dafa am lu mu fàtte woon rek, mu bëgguñu koo fàttalil. Bismillah.
Waaw sëriñ bi, baax na isnik bi may tudd baati ñiñ gërëm, damaa waroon a jiital Cheikh sa rakk Cheikh Abdourahmane, parce que bu ma ko defut suma kaddu ngërmaane day yàqu, ndax depuis un mois mi ngi fii, lépp moo ko jiite, te dafay jël alalam dajale ñim xam ñëpp te du laaj dara. Mu ngi ci loolu, bu ma ko waxut du ma jotaluma. Kon loolu rek laa bëggoon a wax.
Jërëjëf Cheikh Mounhamina Ibrahim Niass. Ñi ngi tatagal Serigne Aliou Mbaye, Serigne Aliou Niass mu bàyyi Serigne Mbaye ak Alaaji Niass rakkam ak Ousmane ak délégation bi ñu àndal. Di tatagal Seyd Arabi Alxaaji Mouhamed Zeynab Niass ak mboolem délégation yi fi nekk. Di tatagal aussi imam Gambi di imam Muntaxa Fay ak mboolem délégation bi nga xam ne ñoo jógee Gambi. Duñ guddal, dañuy def rek balaa ñoo jox sëriñ bi mu wax, dañuy jox tuddee yi ñu joxe seen kàddu ngërmaane, mais ku nekk rek danañ la jox 2 minute wala 3 minute. Waa sëriñ bi mu ne tuddee yi comme temps bi dafa xat, ñu bàyyi ba ci guddi gi, su ko defee kàddu ngërmaane yi nga xam ne war nañ koo joxe ñu joxe ko. Kon nag mbooloo mi, ki nga xam ne ñun ñëpp moom lañ doon xaar, muy xalifatu saaxibul fayda di xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgërul ko, Yàlla taxawu ko, li nga xam ne bëgg na koo def te sumb ko ci paye baayam bi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla ànd ak moom ci zahir ak ci baatin. Kon ñun ñëpp ñu dégloo, ñu ngi jox kàddu gi sëriñ bi.
Bismillah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Monsieur le ministre ak délégation bu tedd bi nga àndat ñëw fekkee lañu suñ bés bi. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne itam ñu ngi ci mbaar mi, nuyu sang yi nekk ci mbaar mi yépp, sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Di ñaan Yàlla yitte yi ñu dajale fii, yal nañu Yàlla may ñu mën koo dëggal, yal nañu Yàlla may ñu mën a taxawu suñ Sénégal, taxaw xam ne taxawu bu dëgër la, taxawu boo xam ne ay nit dinañ fi feeñ, taxawu boo xam ne xam-xam dina fi feeñ, taxawu boo xam ne am-am dina fi feeñ. Yal na ko Yàlla defal Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal, boole ko ci réew yi nga xam ne am nañ tur, am nañ yëkkatiku Am nañ itam dogu pour def dara ci àddina bi. Ñu ngi nii dajewaat nañ ci ron Cheikh Ibrahim. Waaye damay wax ne toujours nit bu amul mémoire, amul référence, yaakaar naa liggéeyam du sori. Boo gisee ñu fas yéene di màggal guddi Cheikh Ibrahima, du pour màggal nit, du pour màggal tiitaru, du loolu yëpp. Mais li nekk ci Cheikh Ibrahima ba nga tudd ko fii ne foo dem ci àddina bi fekk ko fi, muy dogu boo xam ne dogu nit la, jëmale ko ci nit ñi pour yëkkati leen ñu yem fa nit war a àgg ci teranga. Loolu lañ bëgg ci Cheikh Ibrahim, moo tax ñu daje fii pour jàngaat ko. Bokk na ci ñu koy jàngatee, dégg ngeen fi ñu wax ñëpp, dégg ngeen xam-xam, dégg ngeen alxuraan, dégg ngeen diine, dégg ngeen bisimilah wasalaatu wasalaamu ala rasul, yooyu yëpp dégg ngeen ko fi. Muy loo xam ne lu mat la, lu ñor la. Nit ñi dañ koo wax ci kaw xam-xam ak ci kaw nangu, te dëgg-dëgg xam-xam ak nangu ak def, loolu rek mooy àddina. Ñu ngi dund ci jamono yoo xam ne jamono yu difficile la, monsieur le ministre, xam nga ko, xam ngeen ko, yéen a ma ko gën a xam sax. Covid bi ak catastrophe yi xew ci àddina bi, ay catastrophe yu métti, ay catastrophe glace geeg, yàqu yeeg, tremblement de terre yeeg, alal yu bëri ci yàqu. Alal yooyu di yàqu ci seen biir réew, defe naa bu demee ba génn ci seen bopp la ñuy gën a soxla wala si di xalaat keneen. Moo tax ca loolu dama gis ne war nañoo xalaat suñu bopp ñun tamit, ndax nu mënti mel ñu am fuñ teg suñu tànk taxaw mën a dund dund boo xam ne dund gor la, dund nit ku mat la, dund nit ku diñ la. Moo tax tool baay boobu nga wax, ma tuddee ko tool baay, ndax hectares yu yaatoo yaatu la, te dañoo bëgg bàyyi ko pas pour ñun wala pour suñ famille, dañ koy bay pour Saloum, mais dañ koy par pour Sénégal, mais dañ koy bay pour àddina bi yëpp itam. Ndax liñ bëgg a am yëpp ci suuf si génneel ñu ko, àddina bi yëpp bu ñu Yàlla defalee tawfeex mën nañ cee am. Moo tax wax nga président Macky Sall dugal na ci loxoom, vraiment dugal na ci loxoom, te mu ngi ñuy dégg itam ne dootu ci teggi loxoom fekk gis suñu résultat yoo xam ne moo tax ñuy def liggéey boobu. Liggéey boobu di koy def, xoolal population ba mag bi ngay xool yëpp, monsieur le gouverneur, gis ko fii, gis ko Touba, gis ko Tivaouane. Ana population boobu ci liggéey pour développer réew? Ana ñu? Parce que suñu Sénégal nekkagut pays industrialisé, àggaguñ foofu, amuñ commerce bu fël fël fël, amaguñ ko. Li ñu am yëpp mu ngi em ci ñun. Bon nag fekkee am na ci, mu ngi em ci ñun. Bon nag su fekkee am nañ yokkuwaay yoo xam ne mën nañoo yokk suñu bopp, mën nañoo tabax suñu bopp, dara dara ëpp ci suuf ak ndox. Li ñu Yàlla dencal ci suuf lu bare la, ndox mi ñuy wàcceel itam lu bare la ñuy jox. Bon nag xale yi jéem leen a ñemeloo tool yi, jéem leen a njàngal leen njàng moo xam ne moo ëpp ci ñoom njëriñ. Politique, politique, politique rek, bu politique jeexee rek ñu duggaat politique. Bu ko defee ay discours yoo xam ne génne leen ci mbedd mi ñuy manifester di gaañ seen bopp. Pourtant am na loo xam ne bu ñu ko defee moo gën ci ñoom, mooy nañ liggéey, nañ liggéey. Parce que ku dogu pour liggéey, sa gouvernement dina la dimbale par force, parce que dafa bëgg réewam développé wu. Ku pare pour liggéey, sa gouvernement dina la liggéey. Mais gouvernement dafa nekkal kii, nekkal kii, nekkal kii, ce n'est pas vrai. Gouvernement amul droit loolu. Gouvernement peuple bi yëpp la fi nekkal. Bu peuple jógee dogu pour ne dama bëgg a taxaw, alors foog gouvernement dina ci teg loxoom pour mu taxaw. Ndax bu taxawee boppam moom moo taxaw, ndax développement di indi, ndax nit ñi déggoo, ndax nit ñi am luñ dundee, ndax nit ñi am jàmm. Ah, foofu rek la gouvernement taxawu peuple am. Mais peuple boo xam ne liggéeyut ba pare ne dafa bëgg am te gouvernement moo koy jox, fu mu koy joxee? Amul lu mu koy jox. Yow yaay liggéey, mu jàppale la nga dem. Te loolu gouvernement bu nekk ameel na ko peuple am boo xam ne pare na pour liggéey. Moo tax wóolu nañ suñu gouvernement, moo tax ñu engagé liggéey bu rëy bii. Démb dama ñëw di seetaat tool yi, ko man lii naka laa ko ñemee engagé? Lii programme gouvernement, lii programme gouvernement la, lii programme gouvernement la. Waaye gouvernement Yàlla ak ca gannaaw itam, Yàlla mën naa dimbale jàmmam mu àgg fi mu bëgg a àgg.
Bon, ñu ngi gërëm président Macky ci taxawaayam ci suñ tool yi ñu bëgg a taxaw ak yeneen taxawaay yoo xam ne itam dëgg-dëgg ku ne xam na ne góor la goo xam ne muy góorgóorlu pour amal. Président kenn du ko wax suma doom, waaye suma mbokk nga koy wax. Buur kenn du ko wax suma doom, sama mbokk nga koy wax. Bon nag suñ mbokk Macky, président Macky Sall, gis nañ taxawaayam, ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a ubbi xolam, yal na Yàlla gën a ubbi xelam, yal na Yàlla gën koo may kattan boo xam ne li mu bëgg pour Sénégal, liñ bëgg pour suñu Sénégal gi, ñun ñëpp danañ dimbalante tabax suñu réew. Suñu réew yi doon ñu réew yu dëgër, réew yu fragile lañ. Waaye nag bu ko seeni borom xamee, xam li koy dindi, ala fokk dinañ àgg un jour boo xam ne danañ gis ne vraiment taxaw nañ, te ay suñ sët yi bu ñëwee ak suñ sëtaat yi danañ xam ne seen baay yii fi jaar nelawuñu woon te bàyyi woon nañ leen xel. Ñoom lañ doon liggéeyal, ñoom la ñuy taxaw. Te loolu yëpp, monsieur le ministre ak monsieur le président, loolu lañ bëgg Sénégal yëpp taxawee noonu. Bu ko Sénégal yëpp taxawee, bu fekkee gox gox bu nekk dafa nekk ay kilifa diina taxaw nañ jublu ci mbay mi, jublu xëcc nit ñi ci mbay mi, bu ko defee balaa yàgg dinañ, bu ñu ragal xiif dootuñ ko ragal, bu ñu ragal ñàkk dootuñ ko ragal. Waaye feek ñu ngi tayal, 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 yàkkamti, ñàkk mën a muñ, parce que boo te muñ doo dem fenn. Il faut nga muñ, il faut nga nangu ne xiif na da, ñàkk am na, waaye man la Yàlla may pour naa dindi ñàkk googu. Xale bi laaye bi mu bindee, bi mu ubbee laaye bi, daf ne wa kulla shay'in ahsaynaahu wa aataynaahum wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla mu ne lu ngeen ko ñaan, may na leen ko ba mu ëpp seen ñaan yi. Xéewali Yàlla yi ci yéen, kenn xamul nu mu toll. Waaye anamu, ana xéewal yooyu, ana xéewal yooyu ci ñun? Xéewal yooyu may nañu ko, mi ngi fi, waaye nag ñun ñoo koy génne ji. Ñun ñoo koy génne. Ñoo koy génne. Li ñu amagum léegi pour génne ko mooy suuf ak ndox lañu amagum. Bon nag nañ góorgóorlu ñun ñëpp, delluwaat ci suñ suuf si, delluwaat ci suñ ndox yi. Bala ñoo am 2, 5 at ci kanam, danañ gis ne ñun ñëpp tabax nañ suñ gox yi, tabax boo xam ne kenn dootu soxla dem Dakar pour uti liggéey, kenn dootu soxla génn Sénégal uti liggéey, ndax liggéey baa ngi fii te yaa ko moom, te yaa ko créé, yaa ko moomal sa bopp, yaa koy jaayal sa bopp, yaa ko amal sa bopp, te loolu yëpp mën naa am. Ñu ngi leen di ñaanal seen gouvernement, ñu ngi ñaanal président de la République, ñu ngi ñaanal institution yi méng Sénégal yëpp pour taxawal ko. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiq, tawfiq leen tawfiq, ñu xam li ñuy liggéey, ñu xam itam li ñu war a liggéey ne lu war a am la, parce que tey buñ ko liggéeyee rek mën koo am. Ñàkk amul, mais ku mën a liggéey moo amut. Ñàkk amut. Ku ko fi mën a jëlee, kooku lañ gisagul. Bés buñ ko gisee rek dañ xam ne ñàkk amut. Waaye nit mooy ñàkkal boppam, parce que boo tayalee bëgg a am, doo am, mooy indi problème yi ñuy dégg yëpp. Waaye buñ liggéeyee 2 at, 3 at suñ ko dem dellu ci suñ tool yi ni ñu ci war a delloo, yaakaar naa ne dinañ gis soppeeku bu bëri, soppeeku ci jikko yi, soppeeku ci diine, soppeeku ci mbëggeel gi ngay oote suñu diggante, parce que dañoo war a bëggante, dañoo war a dimbalante, dañoo war a joxante ay loxo ñun ñëpp, ndax loolu la ñu Yàlla digal, te loolu itam mooy digle gouvernement. Nañ ànd ci jàmm, nañ nekk jàmm, nañ ut jàmm, waaye jàmm, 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 jàmm ba pare te amoo loo lekk, amoo loo naan, yaakaar naa jàmm jooju du sori. Kon nag il faut ñu góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey, ci liggéey jéem a amal. Bu ñu liggéey jéem a amal rek, Yàlla dinañu may, parce que moo ñu ko wax léegi: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inna linsana la zalumun kaffaar. Loolu la Yàlla wax. May naa leen ci xéewal lépp lu ngeen bëgg, xéewal yoo xam ne bu ngeen ko doon lim du jeex. Waaye mu ne doomu aadama nag matut. Doomu aadama matut, dafay tooñ boppam, ba tooñ bi muy tooñ boppam, tooñaale ma ci man Yàlla. Bon nag, gannaaw may nañu xéewal yooyu, nañ seeti xéewal yooyu anam. Bu ñu ko seetee rek dinañ ko gis. Ñu ngi gërëm seen taxawaay, ñu ngi kontaan ci gis leen suñu jotaay yu mel nii, ndax jotaay yu mel nii Di ngeen ci xamee seen peuple, jàkkaarloog moom, di ngeen gis seen peuple, jàkkaarloog moom, xam ko. Te xam, boo xamee rek liggéey dina ci topp, boo xamee rek xalaat dina ci topp. Xalaat naka lay def ak suma peuple. Naka Macky nekkoon na monsieur le premier ministre ci jamono Ablaye Wade, ñu tase benn place, ma ne ko: gis nga génération bu ndaw bii ngay xool, ñoom nga amal rendez-vous, mais pas ñun. Ñun jeex nañ, pare nañ, mais génération bii nga jàkkaarloo xool, ñoom nga amal rendez-vous. Fexeel nag feeg balaa sa mandat bi a jeex, xale yi nga am ci ñoom place ëllëg. Waaw, ba tey itam ñu ngi koy feddali loolu, génération bu ndaw bii ngeen amal rendez-vous. Ñun pare nañ, dee nañ ba pare, dañuy góorgóorlu rek. Bon nag xale yi di leen xaar, nañ leen gis fañ leen di xaar, fañ leen di xaar, nañ leen gis foofa. Yàlla na Yàlla dimbale leen. Kontaan nañ ci gis leen ngeen bokk ak ñun suñu bés yi. Bés yi jàngat la pour ñun ñëpp. Ah, lu tax ñuy màggal góor gi, lu tax ñu di ko fonk, lu tax nit ñëpp di uy si wooteem, wax nga ko ci sa biir wax, ndax ni nga foo dem ci Afrique fekk ko fa, foo dem ci àddina bi fekk ko fa. Alors bon nag loolu mu mën a def ci nit. Barki dem maa ngi waxtaan ak sumay gaay, may leen bu ma Yàlla mayoon lim may Aliou Cissé bam soppi jeunesse bu ndaw bi, génne valeur yi nekk ci seen biir, ñemeloo leen, muñloo leen, génne seeni valeur bañ xam ne mën nañoo def dara, ñu def ko, àddina bi gis ko. Bu ma ak a neexoon man te ma mun a génne valeur yi nit ñi am, ah, boo woon ne buñ góorgóorloo rek am, buñ góorgóorloo rek am, bu ñu xamee valeur yi Yàlla denc ci ñun rek, ñu exploité ko, dinañ am li nga xam ne moom lañ bëgg. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla taxaw suñu gouvernement, Yàlla na Yàlla yëkkati Sénégal, Yàlla na Yàlla yokk Sénégal barke, Yàlla na ko yokk alal, Yàlla na ko yokk xam-xam, Yàlla na koy yokk ay doom yu yiw, yu baax, yu xam ne yëg nañ ne Sénégal gi ku nekk ci sénégalais yow la ko Yàlla dénk ci sa baat. Ñii dañoo jiite rek, waaye ñun ñëpp Sénégal kóllëre la Yàlla la ci suñu baat yi. Yàlla nañu Yàlla may ñu yëgee ko noonu, taxawee ko noonu. Jërëjëf, monsieur le ministre.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan. Kon mu ngi noonu, Cheikh Mouhamadou Mahi Al Khalifa di xaadimul umma wa murabbiha, moom ngeen doon seetaan noonu ci cérémonie officielle bi fii ci fi nga xam ne moom moo di Taïba Niassène, tey di alxames tombeek màggal guddi juddug Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, tabarakallahu. Kon ki nga xam ne moom moo nekkoon ci micro bi moom moo di Cheikh Siraju Diini, di doom ci Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon mu ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan cérémonie officielle bi fii ci Taïba Niassène ci Iqra TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi.